Ndax moom kenn ku nekk xam na ko ci mahadu Seexul Xadim bi, fa la jànge ba ay lijaasaam, ci la génn dem def concours, Yàlla dimbale ko mu génn doon ustaas di jàngale ak a jàng. Kon nag moom ñu fas yéene kaa dalal ci wàllu julli gi nga xam ne mooy julli te Korite, mooy julli gi, ngëneel yi nga xam ne am na ci julli gi ak sunna gi si mi ci gis ak ngëneel yi nga xam ne ak yi nga xam ne sopp nañ ko ci julli gi. Kon Sëriñ Maxtaar, taxabal maskuura, bismillah.
Hamdan wa dhukran laazama alburura rabbil wara wa zahzaha alxurura sayyidina Muhammadin wal Ali wa sahbihi zawi nawali alwali. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan Yàlla buur bi subhanahu wa taala leeral suñuy xol ba leen sàkk si ñun ñu defe ko nu kewe njort, barke borom Tuuba. Mu mel ne liñ war a waxtaane mooy wàllum julli gi ak li ci aju. Ku wax julli gi danga wax bisub korite gi. Am na yuñ ci sunnaal ak i aadaab yoo xam ne insha allahu subhanahu wa taala fas ne leen kaa leeral kemtalaay kàttan. Mu mel ne duñ guddal di détail comme ni ko sëñ Seegay waxe woon rek, comme que temps bi day xat. Masaahib yi kenn ku nekk ngay wax lam indi, mën naa jaxase sax xelu doomu aadama yi, waaye dañuy far yam rek ci fi ñu Seex Ahmad Bamba joxoon muy masabu Malik, insha allahu subhanahu wa taala. Bu ko defee mu baax saratan dañuy dugg rek ci wàllum julli gi. Julli gi nag, comme nin ko xamee ci masab bi, doona wax ne sunna la soo xam ne sunna suñ feddali la, waaye ci kan am na ñoo xam ne sunna luñ ko si ñoom. Waaye li ñu wax mooy képp koo xam ne ajjuma war na la rek, yow sunna nañ ci yow julli gi nga taxawee ko. Mooy ñi nga xam ne ajjuma war na leen, ñi ajjuma warut xam nañ leen, gone yeeg dof yeeg jigéen yeeg musaafir yeeg ñu dem ne ko noonu. Kon ñi nga xam ne ñi ngi ci dëkk bi feebarun, amuñu ngànt, du ñuy musaafir, du ñuy gone, du ñuy jigéen, ñoom insha allah subhanahu wa taala waroon na waaj bu baax a baax ba buñ ci yeggee jàmm ak salaam, ñu xam ne lislaam gàll na leen ko, ñu dem joxe ko ngir dundal wàllu lislaam. Ndaka noonu tamit julli gi, ndax defe ko ci mbooloo, loolu lu ci tamit boroom xam-xam yi wax, ñu ne iqaawa fil jamaa sunnatun kifaaya, nga defe ko ci mbooloo sunna kifaaya la. Lu mel ne koo xam ne këram dafa sori, ñu joxe ci misaal lu mel ne sëñ Xaadim, bu fekkee ne dafa jort ne bu wàccee këram ñëw ci jàkka ji di julli si, ay dogaale kat dogaale këram am lu fa yàq, mën naa yem këram jullee ko fa, te teewut ni mbooloo mi di li leen Yàlla di nangulee, bu ko defee nam waree tamit noonu lañ ko di nangulee. Kon loolu indi ko ci mbooloo mi rek sunna kifaaya la, waaye ku ci am ngànt tamit mën ngaa defee sa kër wala fa nga nekk. Ndeka noonu tamit war na noo xam ban waxtu lan war a julli julli gi ak ban waxtu la julli gi di yem, heure bu fa àggee kenn sañatu ko. Ñu wax ne mi ngi doore ci waxtu wi nga xam ne moom moo dagane naafila. Loolu buñ ko waxee mooy ba'da tulu'i shamsi, ginnaaw bi jant bi fenkee ba yëkkati ko lu tolloog xayda rumxin, maanaam ka misaal ci 1 mètre. Bu ko yëkkati ko rek, bu mbooloo mi yewwoo ba dajaloo rek, imaam mën naa kabar ñu julli. Waaye waxtu wi ana kañ lay jeex? Ñu wax ne mi ngi jeexe ci zawal. Zawal nag buñ ko waxee mooy fi nga xam ne jant bi day dem ba nekk ci digg asamaan si. Bu demee ba ci digg asamaan si, yenn borom xam-xam yi gën kaa leeral ne mooy bidaayatu waxtu salaatu suhri, mooy première waxtu wi tusubaar di commencé rek, foofu lay heure julli gi di jeex. Heure bu fa àggee kenn sañatu ko julli. Am na yenn mësëb sax yu wax leneen, waaye comme neen wax rek ñu yem ci mësëb bi.
Moom dafa wax ne fala tuqda, kenn du ko fay. Ñu ne leen lu tax ngeen ne julli gi kenn du ko fay? Ñu leen parce que naafila la, te naafila baaxuwoon di gis ñu koy fay lu dul rakkaatay fajiri. Te loolu sax liñ koy fay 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 am na fu mu yam, moom tamit bu fa àggee kenn dootu ko fayete. Kon gisoo kenn muy julli tisbaar di naafila naan saba witar démb ga laay fay wala salaatu taraawih yi démb laay fay, ndaxte yooyu baaxoo woon di gis ñu koy fay lu dul rakkaatay fajiri, ñaar rakkay fajari rek. Kon ñu xamee ne loolu koo xam ne da nga nekk ci voyage jugee jaayi ba ñëw, oto bi am gàllankoor, nga dikk ba tisbaar jot, na nga muñ te xam ne julli gi wàcc na la. Waaye boo dikkee te tisbaar jotagut te nga xam nin koy jullee, mën ngaa taxaw nga julli ko, nga Yàlla jox la ci yoon bi. Ndaka noonu tamit dana am jamono joo xam ne bu fa àggee day xaraam ñu julli julli gi. Boobu jamono mooy ban jamono? Mooy inda tulu'i samsi. Boo xoolee ne jant baa ngi commencé fenk, boobu kenn du ko fa julli, ku ko fa julli def nga lu xaraam. Waaye ñun julli gi dama wax ne buñ ko sunnaalee si ñun jullit yi bi sifa amma, ñun murid yi war nañ see am bi sifa xaasa. Ana lu tax ñu ko si amee? Ndax kenn ku ne yaa nga gis ne ñii ñi ngi màggal bis bu ku tedd ki feeñe jamono ci zahir, ñii di màggal bis bu mu wujjee boromam, ñii di màggal bi mu jógee ci géej gi, ñii di màggal Sarsara, ñii di màggal 5 septembre. Kon ñun war nañoo màggal julli korité bu fekkee ne woon ne sallallahu alayhi wa sallam diglewu ko woon. Ana loolu ban sabab la? Kenn ku ne xam ne ne Cheikhul Khadim bi mu nekkee ci tukki bi maa yomba, amoon na benn koor goo xam ne fekkoon na ko fa mu sonn ci lool. Kenn ku ne xam ne ne ba muy julli korite ga am na ñaari jànq yu dikk di ko saboote di ko ree ngir allahu akbar yi mu doon wax ak sëgg ga ak siggi bu jaaxal leen. Ba mu tax mu jël xalimaam gu tedd ga taalif si ñaari xasida ngir génne ko zakatu fitri gi sunu bàyyi doon waxtaan léegi, muy ala innani usni ala gayri mun'imi wala astaki lil xalqi min faqdi an'umi, ak ala innani arju min alwaasi an xaqi. Ndax loolu ma ngay feeñal ci biir xasida ga ne lahu astaki doo fii wa faqri wa gurbati. Maa ngi jàmmat, bu fekkee ne woon man danaa jàmmat man Cheikhul Khadim, kan laay jàmmat? Yàlla subhanahu wa taala. Lu ma koy jàmmat? Doo fii néew doole ginduru ne dama kaa néew doole fii, wa faqri ak ñàkk gi ma ñàkk am lu ma génne mburum kooro ba koy génne ñaari xasida yi, wa xurbati ak sama tumuranke gii ma tumuranke fii. Loolu nag maa ngi ciy fàkku di fàggoo wa arjo ruju'i ajilan xayra munami. Maa ngi sàkku ci Yàlla subhanahu wa taala di ñaan ci moom mu defal ma fi ngën gi xéewale. Kon loolu damaa ne bu nekkutoon dara sax ñun ni ñuy màggalee yooyu bés ci Serigne Touba, ñun bu korite jotee bu kenn julli, ñun murid bi si fa xaas dañ kaa war a màggale julli googu muy julli korite, ndax li ci sunu yaakaar googu daj. Waaye tamit ñun njabootu Omariya tamit ñu amaat beneen xaasa, ndax kenn ku ne xam na ne ndigal li ngir ñu jullee ko fii bañ a dem Touba bañ a dem Njaaréem, ñi ngi koy amee ci waa kër Cheikhul Khadim ridwanullahi taala alayhim. Kon ñu nit am nañ ci sifa xaasa yoo xam ne bu nekk doon dara rek war nañ kaa mën a taxawee. Ndaka noonu tamit ñu fas yéene leeral ndaka la di julle julli gi, ndax xëy na am na ñoo xam ne ñu ngi ñu topp te fa nekk ñoo fas yéene julli julli gi, te xëy na am na loo xam ne dana leen si lënt te bëgg nañ kaa xam. Moo taxoon ñu indi tomb boobu, mooy rakka bu njëkk bi yow mi xam ne yow yaay jiite, wax na ne da ngay kàbbar juróom benni kàbbar ak kàbbaru ormal ga muy juróom-ñaari kàbbar. Kàbbar nag buñ ko waxee, doon naa ci waxtaan ak benn mbokk démb ne ko am na ñu bëri ñoo xam ne boo leen waxoon ne leen maxi la naa takbiir nii lay def, lii mooy kàbbar, te lii du kàbbar. Kuy xool ci imam bu dee julli da nga xam ne lii du kàbbar, lii raful yadayni la tudd. Kàbbar mooy lan? Allahu akbar. Bañ nañ ko ba dañuy wax ne sax yi si des yépp sunna rek la, waaye bu njëkk bi doo nga leen ko sopp. Kon moo tax yenn saa yi sax da nga gis xale yi sax dañ koy defaale cinéma mu nduroog théâtre, allahu akbar tàpp seen tànk yi, foo dégg foo toll dégg tàpp tàpp yi, tollu lépp mën naa ne dafa mën a ñàkk. Ku xam l'islam dëgg-dëgg xam ne l'islam dafa service, am na yoo xam ne bëggul ñu koy def ci wàllum julli. Kon yow li la digal boo taxawee neen allahu akbar ànd ak sa yéene, bu li des yëpp wàccee sa loxo di wax allahu akbar, loolu mooy kàbbar. Kàbbar yomb na, allahu akbar dong la. Kon bu yëkkati sa loxo Waaye yooyu yëpp daanaka ñàkk xam rek moo ñu si dugal. Kon bu njëkk bi noonu lañ koy defee. Bu ñaareel bi, booy jug, wax na ne da ngay jugaale benn kàbbar, boo noppee nga tegaat si yeneen juróomi allahu akbar, muy juróom benn. Benn bu nekk nag nang si jàng faatiha ko saar ca kaw. Kon loolu noonu lañ koy defee ci wàllum kàbbar yi. Waaye ñu indiwoon tamit benn àtte boo xam ne ndax nit ki bu juumee ci kàbbar yi, ana lan moo koy war? Ndaxte doomu aadama doomu aadama rek la, mën naa juum, mën naa fàtte, mën naa def lu nekk. Yow dikk nga kàbbar, am nga juróomi kàbbar, dese ñaar. An sa ñaari kàbbar yooyu, ana nooy def? Bu fekkee ne da ngaa commencé jàng, nga fàttaliku ne ah, dese naa ñaari kàbbar, daggal jàng ma, lan lay wax? Nga indi sa ñaari kàbbar ya. Boo noppee, ana la sujoot? Nga sujoot ba'da salaam, gannaaw sëlmal. Kon julli korite mën naa am ba'da salaam, comme ni ko salaatu tarawih di amee ak salaatu faraid yi. Kon loolu tamit ñu bàyyi ko xel. Bu fekkee ne da ngaa fàtte kàbbar, xoolal ñaata kàbbar nga fàtte. Fekkee ne yaa ngi ci biir njàng mi, daggal njàng mi, nga dellu soit ci kàbbar yi, wax allahu akbar ya nga fàtte. Soo noppee nga commencé waat njàng ma. Boo noppee nga sujjoot ba'da salaam. Kon loolu noonu lañ koy defee. Bu fekkee ne nag dangaa dem ba rukon bi fasu, nga door a fàttaliku ne man kat bàyyi naa ñaari kabar wala ñetti kabar, loolu tamit beneen atte muy dikkaat. Atte bi mooy lan? Muy tamaada lañ koy wax, na continuer. Bu continuer na sujjoot xabla salaam, njëkk sëlmal. Kon fee ba'da salaam lay sujjoot. Waaye bu mujj bi ma wax léegi mooy daf kaa fàtte ba rukon ba fasu, te rukon farata la, te kabare sunna la, te kenn du bàyyi farata di dem ci sunna. Dañ koy wax na ko continuer, boo noppee nga sujjoot xabla salaam. Ndaka noonu bu fekkee ne maamun la, mooy ñun ñi xam ne ñun ñooy nekk ci ginnaaw imaam, buñ fàttee yenn kàbbar yi, ana lan mooy xew? Lii xew day wuuteeg ñaari at yi xewoon léegi. Moo tax foofu tamit dañ fi wax ne imaam yi ñu sonn lan, ndaxte fekkee dañ wax ne maamun yi ñoom ñoo fàtte kàbbar, fa yaxmiluhu imaamuhu, imaamam bi lañ koy sëf, moo koy gàddu. Kon moo tax imaam lu doy waar la. Waaye ñu bëgg leeral tamit ba xam fekkee ne imaam dafa juum, war a kàbbar juróom-ñaari kàbbar, def juróom-ñett wala juróom-ñeent wala 10, maamum bi ko xam bu mu ko ci topp, na wàcc noonu imaamam di continuer, wala mu sabbal ko, bu noppee ñu continuer seen julli, waaye kenn war ko ci topp ci kàbbar yi. Ñu waxaat tamit koo xam ne dan kaa rawe yenn kàbbar, dikk nga imam taxaw na di kàbbar, lu mel ne Maxtaar Jóob day féete ci rajo yi, rajo yi ñuuxu, mu dem di ko defari, lu mu gaaw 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 bala moo dikk fekk imam raw ko ay kàbbar. Wala kenn nekk këram dégg allahu akbar bi, lu mu gaaw gaaw bala moo ñëw imam dana ko rawe ay kàbbar. Kooku ñu rawee ay kàbbar, bu dikkee ci julli gi bisu korite, bu ñu fi Yàlla yu bëgg jàmm salaam, nan lay def? Bu dikkee dañ koy wax na ko toppal imam wujuban, kàbbaral sa kàbbaru ormal, ànd ak imam di compter ñaata nga am ci imam. Bu fekkee ne am nga ci moom ñett ak sa kàbbaru takbiratul ihram muy ñeent, kon yow dese nga ñett. Bu imam jeexalee bay commencé a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, yow fayal kàbbar Yàlla imam rawe woon. Soo noppee nga ne tekk déglu imam, bul jàng, bul wax, ndaxte ci masabu Malik doona wax ne qiraatul imaami qiraatul ma'mum. Imam bu dee jàng ci julli yoo xam ne da koy wax ci kaw, yow déglul. Te loolu nag am na ñu ko sukkandoo wa ida quri alquran fastami'u, ay bu ne jàng alquran rek yi da ngeen war a déglu. Kon loolu bul jàng, bul def leen, da ngay déglu. Ndax noonu tamit loolu mooy bu ko fàttee ci rakka bu njëkk bi. Waaye bu fekkee ne ci rakkam ñaareel bi la, bu dikkee fekk imam di jàng, dafay kàbbar juróomi kàbbar boole ko takbiratul ihram googu muy juróom benn kàbbar. Bu imam sëlmalee mu fay rakka bu njëkk ba. Rakka bu njëkk ba bu mu koy fay ni ko imam rawe woon noonu rek la koy faye. Kon yow mi xam ne benn rakka rek nga am ci julli gi, bu imam sëlmalee waroo sëlmal. Waaye ñu bëri dañuy sëlmal caractère toog noonu, te mbir mi demul noonu. Loo xam ne sunna la, boo ko dooree da nga kaa war a àggale comme na doon farata. Kon loolu day kàbbar surtout takbiraat ba'da qiyaami ghayra takbiratul qiyaam, day kàbbaraat juróom benni kàbbar boole seeg takbiratul ihram ba mu amee woon.
Kon loolu moo nekk li nga xam ne ñii faat na leen ci ay kabar, ñii faat na leen ci ay rakka, ñii danoo juum. Kon loolu noonu lañ koy joyantee. Am na koo xam ne it xëy na dafa yéex ba amul tawfeexu fekk julli gi, waaye bi mu dikkee lu mu fekkee xutba imam bi la fekke. Kooku tamit liñ koy wax mooy bu dikkee na toog déglu ba imam noppi ci xutbaam ba wax li muy wax lépp ba ñaan, noppee mu jug taxaw julli ñaari rakka yi koriteem, bu noppee mu daal di sërmal. Waaye ndax julli googu danañ ci def naafila xabliya wala baadiya? Loolu yenn saa yi ñu ñuy organiser dañ koy gis nit ñi bu ndikkee di ko def. Waaye loolu bu fekkee ne dañ kaa def ci biti jàkka ji, ku dikki rek mën ngaa toog, juru ngay def naafila xabliya wala baadiya. Loolu nag fi ñu ko sukkandikoo xadis boo xam ne Ibnu Abbas moo ko wax. Dafa wax ne annahu qaal xaraja nabi sallallahu alayhi wa sallam fi yawmi aydin fa salla rakaatayni ay rakaatay aydi lam yusalli qablahuma wala ba'dahuma. Mi ngi ci Bukhari 989 ak Muslim 884. Loolu li muy tekkee ne mooy sallallahu alayhi wa sallam ba mu dikkee nar a jiite julli gi defut naafila xabliya, mooy dawulu dara. Ba mu jullee ba noppi ba xutba ba noppi tamit defaatu beneen naafila. Kon ñaari rakka yi julli ko rek dong la fa julli woon. Kon loolu foofu la gaa yi sukkandikoo ne ba ne suñ ko defee ci bitti jàkka ji jërul kenn dikk di def ay nawaafil, lu dul koo xam ne julli suba gi daf laa faat, da ngaa nekkoon ci nelaw, loolu moom da nga kaa war a fay wujuban. Ndaka noonu tamit wax na ne tamit ne sawkaani tamit moom tamit ba mu dikkee lam wax ne ànd naa ci loolu, ndaxte loolu fihi dalilun ala karahati salaati qabla salaat. Loolu day waxta ne danoo sib koo xam ne da ngay naafila njëkk julli gi. Waaye mësta bi lu ñu wax ne in uddiyat fil masjidi, comme li ñu daloon daaw ci tabaski gi, borom bi di taw ndox mu bari ba tax na mënuñoo jullee fee, ñu indi ko ci jàkka ji. Waaye ñu ne nag buñ ko indi ci jàkka ji balaa kenn toog moom na nga def tahiyatul masjid. Loolu moom foofu moom lan wax ne may nan fi mu am xabliya, man ngaa def sa tahiyatul masjid. Kon loolu la ci borom xam-xam yi wax buñ ko jullee ci bitti ak buñ ko jullee ci biir. Ndeka noonu tamit ndax day jar ñu ciy génne ay minbar ak di jiital xutba bi njëkk julli gi. Loolu ba ko Marwaan defee, benn waay moo taxaw ne ko yaa Marwaanu xalafta, Marwaan kat li nga def wuute nag lim xamoon. Marwaan taxaw na ko lu xew? Mu ne ko axrajta al minbara fi yawmin iidi walam yakun yuxraju fihi wa qaddamta al xutbata bi salaati, xutba bi tamit dafa jiitu julli gi. Marwaan door a xam ne ndakate kat moom lim def nekkul noonu, mu delluwaat ginnaaw. Waaye mësta bi dañuy wax ne sopp nañ ci koo xam ne dafa juum, xamul nuñ koy defee. Lu mel ne Maxtaar Jóob yaa fi sës rek, mu wax nañ ne doomi sëñ Mahfouz la, war naa man dara, ñu indi ko mu dégg jekk-jekk rek di xutba te julleegut. Loolu bu fa ku xam nekkee na ko wax na ko baamtuwaatal xutba bi boo jullee ba noppi, nat ban dañ kaa soppi rek, waaye bu ko defee julli gi baax na. Kon loolu moo aju ci wàllum julli gi niñ koy defee ak att yi ci aju. Bu ko defee tamit am na ay aadaab ak i sunan yoo xam ne moo aju ci bis bi. Yooyu bokk na ci atajamul dunal mubaalaxa. Islam dafa bëgg ñuy taaru set suur. Am na sax ñuy wax naan inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, Yàlla moom dafa bëgg lu rafet ndaxte moom dafa rafet. Kon am na ñoo xam ne dañ ko woyefal lool, seen ñawu daawati géej la ñuy sol, buñ jullee ba noppi door a sol seen yére yu bees yi. Kon loolu mën naa ne danoo def muxaalafa. Liñ waroon def mooy sol lu bees liñ am, dem bégale ko jàkka ji, bégale ko malaaka yéen fay fekk, bégale ko gaa yi baax yéen fay fekk. Waaye ñu bëri dañuy denc seen ñaw yu baax yooyu ñu am ba noppi, xaar ba julli ba noppi door koy sol. Naka noonu tamit liñ si daganal taar taar taar, am yoo xam ne daganoon ko si, lu mel ne suñ mbokk soxna yi di poosé xef, poosé ween ak yeneen yi ko aju ak di epli, yooyu yëpp daganu ci. Donte buñ ko defee am taar, loolu daganu ñu koy def ci bisu julli gi, daganu tamit ci lu dul julli gi. Waaye dafa gën a rawati ndaxte kenn ku ne xam ne ne tiyaaba ak bàkkaar am na yenn xam ne yenn makkaan ak yenn zamaan yoo xam ne day gën a fulu, day gën a rëy. Kon loolu tamit yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi si doon wax benn xadis boo xam ne leen si rëbb ne laana allahu alwasimaat wal mustawsimaat wan naamisaat wal mutanamisaat. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Ndeko noonu tamit bëgg nañ kenn koo xam ne boo yewwoo bala ngaa dem julli ji na nga dog sa koor. Ci loolu ci sunna yi la bokk ak ci teggi ni sa diggante ak sa borom, ndax sa borom moo la santoon nga woor, waaye moo la santaan nga dog.
Kon amal teggin, jëfandikoo sa ndigal borom subhanahu wa taala. Bul wax ne man damaa ñeme koor, bul wax ne damaa ñeme xiif, déedéet, loolu amatu fa. Ñeme ga jeex na, lépp effacé wu na, beneen ndigal lu bees moo wàccaat muy dogal sa koor. Kon moo tax sallallahu alayhi wa sallam doon ñu wax naan ñaari bis yi de kenn du ko woor, mooy bisu korite ak bisu tabaski. Kon loolu lu waay yàkkamti yàkkamti bala ngaa dem sa jullekaay ba na nga dog sa koor. Am na tamit luñ si tàmm tamit wax ne yonent bi noonu la daan dege kooram, muy tànnarma. Ñu wax ne nag bu mënee doon witra lu tool moo gën, waaye ku amul tànnarma boo doxee ndog baax na, soo dogee kaasu kafe, boo dogee mburu, loo mënta dogee rek wane ne man koor gi jeex na si man, dog naa ko. Loolu tamit am na solo mbokk yi, ñu bàyyi ko xel. Boroom xam-xam bi ñu dikkee ne alxikmatu fi akili xabla salaati, ban xikma moo tax ñuy digle ñu lekk njëkk ñu julli ji? Xaafis Ibnu Xajar moom daa wax ne muhallab wax ne ngir kenn bañ a jortu ne bis bii dañ kaa war a woor ba julli ji ba ñëw. Buñ gisee tabaski dañuy wax ne bu kenn lekk bu kenn naan ban julli ji ba ñëw, buñ mënee laal dara ci xar mi ñu laal ko ci. Ñu bëri dañuy bañ nag ñu yaakaar ne loolu ñu wax ci tabaski moo am ci kor yi, moo tax ñu bëgg kenn ku ne dog sa koor bala ngaa jóge fi nga nekk sa kër. Ibnu Xudaama dikk daal di wax ne danoo sopp nit ki daal di dog kooram ngir mu mën a def ci changé ndigalal Yàlla subhanahu wa taala, comme neen ko waxe woon. Loolu bokk na ci yi ñu sopp mooy ñu ndokkalante. Koo gis na ko baal ma, Yàlla na Yàlla boole baal, Yàlla na Yàlla nangu suñuy koor, Yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar, xeetu yu mel noonu. Loolu tamit ku ñuy wax Waasila wax ne damaa deseloon ak taseloon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci feetu korite, ma ne ko de yow mi Yàlla yónni ci ñun, Yàlla na Yàlla nangu suñuy koor te nangul leen. Yonente na ko amin waay, waaw, Yàlla na Yàlla nangul ñu nit te yow it ñu nangul la. Loolu tamit am na benn xeetu déggin buñ ciy dégg boo xam ne lu jara moytandiku la ci ni baalantu àq. Yenn saa yi nga dégg koo xam ne da nga naan baal ma àq, mu ne Yàlla na Yàlla boole baxal, Yàlla boole baxal moom mooy sawara rek. Buñ koy kafe, am na yoo xam ne jurut kafe, rawatina ci bisu màgg yooyu. Baal ñu àq, Yàlla Yàlla boole baxal, Yàlla baxal mooy Yàlla tàbbal ñu sawara. Te loolu wa iyaasu billahi, bu ñuy wax nañ wax wax ju baax, wax ju yée, wax ju tege ne, wax ju jaar ci lislaam, loo xam ne bu ko Yàlla nangoo ca sensé rek doo ko rëcc. Waaye boo ne Yàlla Yàlla baxal, bu ko Yàlla nangoo ci sensé da ngay am problème. Naka noonu tamit bëgg nañ ñu gën a yaatal njaboot gi. Koo xam ne da nga daan togg ceebu jën, boo mënee sens def ceebu yàpp wala nga yokk ci soos wala yeneen yoo xam ne daal boo ko defee njaboot gi bisu korite googu danañ bëgg, danañ kontaan, danañ xam ne kat beneen bis bokkut ak bis yi daan passé tey ñëw na. Kon loolu tamit ku ko man, waaye nag kenn ku ne na la Yàlla joxe rek noonu rek moom ngay defee. Bul xool ne diw sàngam xar la rey, yow amoo xar, ganaar nga rey, yamal ci ganaar. Kon bu toppandoo ba dugg ci loo xam ne boo noppee ay bor rek moo la ciy fekk. Naka noonu tamit am na tamit ay sunan ak aadaab yoo xam ne bokk na ci mooy muxaalafatu tariix, mooy yoon wi nga jël bi ngay dem di julli ji, aar boo xam ne julli ji nga ba wàññi ko, sopp nañ ci yow nga jëlaat beneen yoon. Ndaxte loolu sallallahu alayhi wa sallam wax ne def nañ ko ci hadis boo xam ne Jaabir moo ñu ko wax ne radiyallahu anhu qaal kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam ida kaana yawma al-iidi xaalafa tariq. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de bisu korite ak tabaski masaana ñëw, bu jëlee yoon wi, bu sëlmalee beneen yoon lay moom lay jëlaat. Am na foofu tamit ñu wax ne alxikma ci def muxaalafa yooyu mooy wax nañ ne li yastadluhu tariqaani inda Allahi yawma alqiyama, ñaari yoon yi bu yawmal qiyaame dan lay seede ca Yàlla subhanahu wa taala. Ndaxte wal ardu tataxaddasu bima umila alayha, suuf day waxtaane ëllëg yawmal qiyaama li jëf ci kawam. Te loolu Alquran wax nañ ko ne bi anna rabbaka awha laha, mooy yawma isin tuhaddisu axbaaraha bi anna rabbaka awha laha. Kon loolu tamit buñ koy xeeb ci sunna yi, ci sunna si la bokk, buñ ko ci mënee boole ñu boole ko ci. Ndeka noonu tamit sangu gi ñuy digle ci bisu korite ak bisu tabaski, ku ko Yàlla mën loo tamit xam ne ci sunna ak aadaab yi la bokk, nga def ko. Ndaxte Naafi wax na ne ana Abdallahi ibn Umar radiyallahu anhu kaana yaxtasilu yawma alfitri qabla an yaxduwa ila almusalla. Ibnu Omar de daana nekk daan sangu njëkk muy jóge këram di dem ca jullikaay ba, da daan sangu ba noppi.
Te kooku saxaaba la, te yonente bi moo ñu waxoon nañu roy leen sama sunna ak saxaaba yi. Waxaat beneen tamit ne Saïd bin Musayyab moom la mu wax ne daa wax ne man de gis naa ne sunnatul fitri ñett la. Ñu ne ko ban ak ban la? Mu ne al masyu ila al musalla, booy dem di julli ji nga dox te bañ a war oto, bañ a dugg sareet. Wal aklu xabla al xuruji, comme ni ñu ko waxoon léegi, nga dog sa koor bala ngaa génn. Wal ixtisaalu, ak nga sangu bala ngaa dem. Waaye ana sangu bi kañ lañ koy def? Ñu ne boo xaajee guddi gi juróom benn xaaj, juróom benneel xaaj bu mujj bi foofu fi leen koy defee, foofu lu ñu sopp la. Waaye am na ci fu gën nag, fu gën mooy ba'dal fajri, ba'dal fajri moo gën. Waaye ana ki nga xam ne dafa amee janaaba, mu yeewaale ko bëgg a dem julli ji, bëgg sangu salaatul iid gi, nan lay def? Kooku mën na ko ci yéene waale, waaye bi sartin an yataxaddama xuslal janaaba ala xusli salaatil iid. Na jiital ne fas naa yéene yëkkati sobe su mag si, fas ne yéene si julli sangu ci waale cangaayal julli gi. Bu ko defee loolu dana wér, waaye bu jiitalee cangaay julli gi rek ci raful janaaba rek du wér. Kon loolu ku amee janaaba bu xëy suba mën ngaa boole ñaari sangu yooyu mu doon benn sangu. Naka noonu tamit wax nañ ne amul benn problème ci jigéen ñi génn, jigéen ñi génn dem julli ji. Waaye fii liñ fi baaxoo xam mooy meeri màggat rek ñooy julli si, jigéen ñi ñu ngi toog ci kër yi di xolli pomme de terre rek di def yooyu. Donte loolu baax na, waaye loolu mën naa ne temps bi yàggut, ndax boo gisee juróom benn jéega juróom-ñaar nekk ci kër gi di séq loo xam ne ay 3 kilo la ak 4 kilo, war nañ ngaa mën a liggéey yu lu baax. Ndaxte loolu ndigal la lu ci jigéen ñi am ci sallallahu alayhi wa sallam. Ummul Atiya dafa wax ne amarana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an nuxrijahunna fi lfitri wal adha al awatiq wal xuyat wa zawat al qudur, fa amma al xuyat fa yactazilna salata wa yashtadhanna al xayra wa da'wata al muslimina. Qultu ya rasul allah ihdana la yakunu laha jilbab, qaala litalbasaha uxtuha min jilbabiha. Daa wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu digal ñun jigéen ñi ñuy génn dem di fekk di julli gi, ba ci sax ki nga xam ne dafa yore ngànt, koo xam ne mënut a julli, mënut a laal kaamil, mooy jigéen jooju yore ngànt. Waaye kooku bu àggee ni muy def, benn riwaaya mu wax ne wal xuyyadu yakunna xalfa nnaasi yukabbirna maa nnaas, ñooñu bu ndikkee nan nekk si ginnaaw nit ña di kàbbar ànd nit ñi. Waaye jigéen tamit buñ ko waxee ne julli ji war nañ kaa bàyyee xel ne am na loo xam ne sàkkuñu ko ci moom, mooy bu mu fa indi ab taar, bu mu fa xeeñ tamit parfum. Ak jigéen joo xam ne dafa nekk ci iddatul wafaat, ñu ne tamit kooku tamit mën naa toog këram. Kon ki nga xam ne bu dikkee day finnaal góor ñi ci julleekaay bi, kooku lañ jéggal mu toog. Ki nga xam ne bu dikkee day àndaale ak parfum, kooku lañ jéggal mu toog. Ki nga xam ne dafa nekk ci iddal wafaat di teeñ ñi, kooku lañ jéggal mu toog. Kon loolu tamit ñu bàyyi ko xel. Am na beneen bu des boo xam ne tamit bokk na ci yi ndigle ci bis bi, muy takbiraat yi nga xam ne moom la ñuy def ci bisu korite, muy allahu akbaru, allahu akbaru, allahu akbaru, la ilaha illa allah, allahu akbaru, allahu akbaru, walillahi alhamdu. Loolu tamit gën nañ kaa feddali sopp gi ci bisu korite ngir aaya alquran moo ci wàcc. Yàlla mi ngi wax naan wali tukmilu al iddata wali tukabbiru llah ala ma hadakum wa laallakum taskurun. Loolu moo tax borom xam-xam yi ne ci julli korite ci leen ko gën a bëgg nit ñi di ko def. Ñu ne nag waxtu wi nag ban fan lay commencé? Ñii ne buñ séentoo weer ba weeru feeñ rek kenn ku ne mën naa jàpp làmmiñam commencé ko di ko wax. Am ñu ne bu génn këram moom la koy commencé wax. Am na tamit waxtu wi jeex, wan waxtu lay jeex mooy bu imaam ne allahu akbar di kàbbar, bu boobaa kenn sañatu di ko waxati, li nga sañ mooy ànd ak imaam ci julli gi. Kon loolu am na yeneen façon kàbbar sax, waaye dañ say indi boobu rek ngir mu yomb: allahu akbaru, allahu akbaru, allahu akbaru, la ilaha illa allahu, allahu akbaru, allahu akbaru, walillahi alhamdu. Malik dafa wax ne man de dégg naa borom xam-xam yi ñuy wax naan sopp nan lool ci taaral sa bopp ak parfum wu ci bisu iid, waaye lam ca teg mooy wal imaamu bi zalika ahaq, waaye imaam moo ñu si gën a yay ñun ñëpp. Ñu ne ko lu tax? Mu ne li annahu al manzuru ilayhi min baynihim, ndax imaam la ñëpp di kaw seeni bët. Kon imaam yaakaar naa tamit nekkul lu yomb, nekkul tamit lu sedd, koo xam ne ñëpp yow la ñu xool, ñëpp yow la ñu déglu. Moo tax ñu ne imaam lañ gën a sopp ci moom buy julli ji Na sañse loo xam ne ku ko gis du xeeb imam bi, du xeeb jàkka ji, du xeeb islam, du xeeb diine. Kon loolu tamit lu am solo la tamit. Bayhaqi tamit doon wax tamit ci wàllum solo googu tamit ne Ibnu Umar kaana yalbasu ahsana siyaabi fil iidayni. Ku xool Fathul Baari da nga ko ci fekk. Ndaxte Yàlla tamit moo ñu waxoon ci Alxuraan ne xudu zinatakum inda kulli masjid, maa ngi bëgg ngeen jël seen taar ci bépp jàkka boo leen jëm. Ñii ne masjid mooy salaat, loolu ixtilaaf ci tafasir yi. Kon loolu ñu xam ne kuy wuji Yàlla subhanahu wa taala da ngaa war a ànd ak taar bu am solo. Kon xam naa bi ñu tëjee mooy am na loo xam ne tamit ñii wax ne xadis mawdu la, ñii ne xadis bu baax la, waaye li ci mënta doon rek maanaa bi moo ci am solo. Mooy yonante bi dafa waxoon ne képp koo xam ne dundal nga bisu korite ci guddi wala bisu tabaski ci guddi, Yàlla du rey sa xol bis bi muy rey xol yi. Am ñu ne xadis bi mawdu la, waaye loolu dañ ciy bàyyi xel. Biig rek man ak Cheikh Mbengue ñu ngi seetaan benn télévision boo xam ne am na ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi commencé publier ay guddi yu ñuy def ay guddi caaxaan. Xoolal loolu. Kon li nga nar a demee ko caaxaan, ixyaa ko guddi gi nga dundal ko, woo kuréel bi ñu jàng, waaye di rajo kase mu jàng, woo firikat bi mu firi, woo njaboot gi, donte sax da nga leen di meewal sax nga toog ne yow di yor sa durus di jàng, moo gën nga wàcc leen ñuy dem ci yeneen guddi yoo xam ne ay bàkkaar rek moo leen ci jur juge. Li ma si gën a naqaree nag ci publicité bi mooy soxna sa ko doon def, duñ tudd tur yi, waaye xëy na ku ko seetaan na tey da nga ko gis, da doon julli ba pare di ñaan, ñu ne soxna si moo war a def guddi gi. Xoolal loolu ni mu sobate lislaam, ni mu doyadeele lislaam. Yow ku war a julli war a ñaan, boo ci noppee loo war a def lu baax nga war a defi, waaye ñu taxaw muy julli te lam sol sax dëpp wut ak sax koo xam ne sax jaam ko te Yàlla la. Kon loolu ñu yee si njaboot bu baax a baax bañ leen a wàcc ñuy dem si barab yi nga xam ne amul solo, bàkkaar rek lañ si jëlee. Ñu ngi jéglu baax a baax di sàkku rek bala ñu fay jóge rek borom xam-xam yi doon déglu lu ci nekk loolu rek bala ñu fay jóge ñu jubbanti ko ci sensé léegi nii rek joxe naa ci ndigal. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi jéglu baax di ñaan Yàlla, Yàlla guddal fanu kilifa yi te wéral seeni cër te defal leen tawfiq jànd ak taysiir. Imaam, ñu ngi lay sant baax bi sifa xaasa, Yàlla guddal fan yi wéral cër yi, ndaxte lii ñun xam nañ ne yokk nga suñ xam-xam, ndax ku la waxtaan loo gëstuloo na la, ku la gëstuloo xamal na la, ku la xamal jëriñ na la. Te wax na dëgg Yàlla gëstu bi ñu si doon gëstu rek lu mu gàtt gàtt am na lu mu si jëriñoo. Kon ñu ngi lay sant bi sifa xaasa ci tuuru lañ ne bépp, di la gërëm, di wax ne ab tàggal la bi tamit boo xam ne ngir bu ñu woowee feneen tamit duñ tiit duñ jaaxle, bu naagee danaan xam leen wax. Kon buñ ko commencé tàggatoo bi fii, incha Allah loolu lu am njëriñ la su ñun. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.